أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir nu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission L'Academia ci naafilay weeru koor. Bala ñuy tàmbali, ñu tontu sunu laajub démb. Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko: fa axbir nii ma ibtidaa'ul qur'aani wa ma xatmuhu. Wax ma lan mooy tàmbulib alqur'aan ak lan mooy jeexalam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu ko ne ko: ibtidaa'uhu bismillahi rahmaani rahim wa xatmuhu sadaqallahu alazim. Abdullahi ibn Salaam ne ko: sadaqta, wax nga dëgg. Kon loolu mooy tontu li. Ibtidaa'uhu bismillahi rahmaani rahim, alquran ci bismillahi rahmaani rahim la tàmbulee. Boo ko jàngee ba jeex itam, yaa ngi koy war a jeexale ci sadaqallahu alazim. Tàmbulee ko ci turu Yàlla, bu àggee nga dëggal ay waxam. Loolu moom la mooy tontu bi. Kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne tontu nañ, ñi tontu wut itam ñu xam ne loolu mooy tontu li, insha Allahu taala. Kon ñu ñëw ci sunu naafilay weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne guddik 18 ci weeru koor ni ki tey, mu nekk ci ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatihatul Kitaab benn yoon, jàng ci Sabbi Xisma ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak Qul huwallahu ahad, lu ci nekk benn yoon. Nee na loolu ku ko def, mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi jël lépp dundale ko ci yoonu Yàlla. Koo xam ne nii Yàlla jox na la àdduna ak li ci biiram lépp lu ni toll, nga moom ko ba pare jël lépp def ko ci yoonu Yàlla. Te nee na loolee mu jàng, araf wu ci nekk dis na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana. Nee na mel na ni itam ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne nii da ko yendoo woor di ko fanaanee julli. 70 at yoo xam ne nii bis bu set da ngay yendoo woor, bu guddee ngay fanaanee julli, tiyaaba ju tol noonu ku def naafile gi suñu Borom dina la faye tiyaaba ju tol noonu. Nee na mel na ni itam ku jàng Alquran 100 yoon, da nga mel ne itam ku aj 100 yoon, umra 100 yoon. Te nee na dis na ko bindal tuyaaba joo xam ne nii kenn xamul nu mu toll, Yàlla suñu Borom rekk moo xam nu mu toll. Te nee na balaa faatu, balaa génn àdduna, sun Boroom dina ko won këram ca àjjana. Nee na te bu bus penca du gis lenn lu koy ragal wala lu koy tiitloo wala lu koy jàqaloo ba keroog muy tàbbi àjjana. Kon mbokk yi, lii rëy na rëyaay goo xam ne nii nañu not suñ bakkan, suñ bànneex ak àdduna ba man koo def. Te loolu nag niñ koy notee, maa ngi ko doon faral a wax ci bis bu set rek, di ko wax ngir di ci soññi sama bopp, di leen ci soññi, ndax bu ñu dogee rek cër yi, bu ñu lekkee lu bari rek cër yi day daal di tayyel, te bu tayyelee duñ mën a def naafile gi. Kon ñu lekk tuuti ci njëlbeen gi ba naafile ba pare, doog a commencé lekk bu baax. Waaw, donte lekk bu baax sax, wax dëgg Yàlla taamu wuñ ko ci koor, ndax koor lekk lu yem rek moo baax ci say cër, baax ci sa wér-gu-yaram, ndax moo lay gën a tax nga am cawarteg mën a jaamu Yàlla. Kon mbokk yi, maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Jubluwuma ci nag lu dul yiw wi bañ ñoo raw, ndax ni ma ko yéenee sama bopp, man mii koy wax, ni laa ko yéenee ñépp ba tax may wax loolu. Kon maa ngi leen di ñaan rek ñu farlu ci, ndax yawmal xiyaam dara du fa doy. Kon mbokk yi, Bala may tàggoog yéen, ma indi laajub tay bi. Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa axbir nii an xamsatin xalaqa allahu bi yadihi. Ne ko dama bëgg nga wax ma juróom yoo xam ne nii Yàlla moo ko bind ci loxoom bu tedd ba. Juróom yoo xam ne nii Yàlla moo ko bind, loolu mooy laaj bi. Kon mbokk yi, maa ngi bàyyi laaj boobu samp ko di xaar suba insha allahu ci mbokk yi nga xam ne nii ñi ngi def, ñi ngi góorgóorlu ngir tontu ko, ak ñi nga xam ne nii donte mënuñu koo tontu, bëgg nañ koo xam, nañ ko séntu suba insha allahu. Kon ba suba ak jàmm, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.